Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle ak njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg.
Kiné, lan la? Eh, lan la? Koo joteel Ndeye Ndiaye? Lan la Chacha? Kon kaaw la encore. Waaw, wax la man yow tamit.
Cheikh Fédior.
Ku Cheikh Fédior? Cheikh Fédior men. Ah mais Kiné tamit yow xoola, non Kiné tamit xoola, bul ñëw di ma wax ay Cheikh Fédior quoi. Mais Cheikh multiplié ko par zéro fi mu toll nii wax la dese boo ko mu nekk ci li ko neex. Ah mais dafa jar nga nekk fii di jotee ak moom tamit.
C'est que problème bi du lool de. Dangay am sa jëkkër toog ne damay sëy sama sëy, te góor ñiy def loolu ñoo dàq mën a xaste fii. Yow déjà xam na ne man jabaru jàmbur laa, pour romb ma sax di ma wax ay waxu ñàkk fayda sax war na koo jombale boppam. Mais ay sa sëy bi dina tas ak ma su tasee maa lay takkaat ak te après doo mucc ci man ak affaire yooyu. Déjà ci góor boo xam ne yow war ngaa takk jabar, góor boo xam ne yow jullit nga, xam nga li Yàlla wax ci borom jëkkër ak borom jabar. Déjà sekkoo leen dara sax, aw ma jëkkër aw ma dara, amoo droit sax di ma wax yenn wax yu salte yi. Ma am jëkkër nga osé wu. C'est man maa mënul comprendre, man maa ñàkk fayda wala sama kanam gi ci boppam moo lewet ba ku ma gis yépp ma, wala lan mooy problème bi.
Mais Cheikh, est-ce que wér na? Cheikh dafa réew wala day dof doflu wala dafa dof carrément? Man d'accord na wax am na lu ko metti, mais di dem ba naan ay dangay tës dangay tas ak sa sëy bi dem ak maa lay takk ak, mais Cheikh est-ce que sax Cheikh mi ngi ëppal ah? Cheikh mi ngi ëppal ah?
Soo ko waxul suba day am conséquence, ndax sooy nekk di nëpp nëppal yenn affaire di ko nëpp nëppal, suba mun naa am lu rëy loo xam ne su la neexee mën nga maa jiiñ lu la neex, ndax danga naa ma kon yaa Cheikh yeneen doon déggante nga bàyyi ma ci biir ak yooyu, doo xam fu affaire yi di mujjee. Moo tax ma la koy wax, fekkoon mën naa ko lijjanti sama bopp dama naan pat, mais Cheikh mi damaa xam ne fi ma jëm ak moom ndox am fa.
Ne sama diggante ak yow yàgg na nag avant ma lay takk, comprendre nga? Jékki-jékki wu ma rek takk la aussi. Xam naa yaay kan, xam naa ki nga doon, xam naa ni nga mel, tu comprends? Dofuma ba benn mbaam àll jóge fële bu mel ni Cheikh Fédior ñëw fii naan ma ay voilà yi ma koy gëm.
Comprendre nga? Mais nag li nga def sa cër la. Am nga lu la naqari, wax nga ma, parce que waruñu séq nëbbante, parce que couple nii la. Boo bëggee mu dem rek, warul am nëbboo, warul am fen. Dañuy waxtaan, loo gis dañ koy waxtaanee, jàmm rek mooy am incha allah. T'inquiète Cheikh, lii lu ñuy régler la ci lu gaaw lay doon, ci lu gaaw dañ koy régler. Mais bu mu nag nekk nga koy def problème mu lay stressé du genre, non non non.
Cheikh lan la ma yebee daal.
Waaw, non mais grave, loolu dinañ ko gérer, amul problème.
Dama am jëkkër et alors, loolu lañu ciy njëkk a tegal et alors dama am jëkkër, ñu la et alors. Ma ni dama am jabar sax, des fois da nga koy dégg.
Waaw, grave.
Ba pare suñu jógee di xas jigéen ñi, te jigéen lépp lu mu def lu ne góor a ko cokkaas ba defloo ko ko. Léegi dañ ko banaliser, dañ ko banaliser daal. Dama am jëkkër léegi dañ naan on s'en fout et alors.
Waaw, mais loolu nag xam nga yan góor la, góoru mbaam yi la, góoru mbaam yi ñooy def loolu, parce que munoo nekk góor Yàlla sa moroom takk jabar ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga dégg li Yàlla wax ci Alxuraan ci jabaru jàmbur, nga xam ne kii am na jëkkër, nga ñëw naan ko mu ne la am naa jëkkër, nga naan ko et alors. Kooku góoru mbaam yi ñoo koy def, les chiens, les hommes chiens, góoru mbaam ak xaj ñooy def loolu jabaru jàmbur. Mais loolu bu la ci dara naqari, dund sa dund point. Loolu après lu ñuy régler la, jeex na. Oui ma ki ne yaa ngi fi bëgg a yàgg de, ki naan sama suppu kànja.
Maa ngi tëdd, damaa gëmmentu.
Mais femme bi lan moo dox ci digganteem ak suppu kànja? Ki ne dama laa ki ne 2 millions laa la jox de, ki ne di nga togg suppu kànja bi ci nii wala ci nee, lu clair laa lay wax, suppu kànja bi dina mat de.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi.
Kaaw yaa nekk nii.
Bu ma nekkul nii lan laay nekk kon papa? Su ma nekkul nii papa, léegi lan laay nekk man?
Kaaw àdduna nii.
Àdduna nan lay nekk léegi?
Kaaw du loo xamal sa moromu jullit rek nga weer ko.
Lan moo xew?
Yow Kaaw war ngaa dem ci Ablaye Sow.
Waaw.
Nan ko man Ghanéen laa.
Ku wax loolu Abalaay?
Li ma ci gën a metti.
Waaw.
Yow daal génne nga ma ci sénégalais yi, yóbbu ma ba Gana, waxatuma nga ne ko ñun dañuy tooñ, ñun ay dëmb lañ. Kaaw loo ma xamal?
Waaye dama wax yow, wax dama xamul say maam moo tax.
Kaaw boo xamul samay maam doo ma laaj samay maam, ma wax la kan mooy samay maam.
Ah, dama musul dégg ngay wax sa maam. Xam nga ñu bari dañuy tudd seen maam, di wax seen maam ñooy nekk fii, fii nga juddoo. Man musuma xam fooy nekk de. Tey damay dégg si nit ñi rek di wax naan nekkuloo d'origine sénégalais. Léegi wax bi yëpp xam nga lan la? Ah, li may wax yëpp papa xam nga mooy lan? Man nekkuma sa morom boo xam ne damay def gauche ngay def 1 2 3 4. Dama lay wax ne la Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye, dama bugg nga bàyyi ko tranquillement papa. Ndax nag papa, depuis àlla ba boo léegi yaa ngi topp fii Ndeye Ndiaye. Bu fekkoon lu war a nekk la seen diggante, Yàlla def na ko bu yàgg. Gan yaa ngay wala ngay nekk beneen race, kooku sama yoon nekk. En tout cas xawma sa maam, xawma seen race maam fan lay dëkk.
Kaaw dama ni boo xamul sama maam laaj ma sama maam, ma wax la kan mooy sama maam. Waaye doo dem ca Ablaye Sow nan ko man dañ may tooñ, wëlbatiku génne na ma ci nationalité sénégalais yóbbu ma ba Gana nga teg ko fat.
Déedéet, nit ñi dañoo wax ni yow li ngay lox nii, li ngay lox nii ku feebar mooy def.
Loolu samay mbir la, loolu samay mbir la, loolu damaa dàq ñàkk ba Yàlla wërsëgale ma ko. Kaaw nangu leen li Yàlla dogal, chaque fois ma wax la ko. Te dama ni du lu nit xamal moroomam weer ko ci mbedd mi. Adduna du noonu. Et pourtant xamal nañ la loo xamante ne suñu papa wax nañu ko, te est-ce que da ngaa dégg ñu wax ko fenn?
Kan man mi? Lu ngeen ma xamal yéen? Lan ngeen xamal ma man? Lan la sa papa xamal ma man?
Kaaw dama ni Kaaw ñun suñu papa nettali nañu pa ñaari xale yu jigéen yi nga ëmbal dëkk ba baleen fa ñëw toog Cees gii di faraj faraji.
sa papa lan lay xamal ma?
Loolu da ngaa yaakaar ñu yëguñu.
Sa papa avant muy dee wax na.
Wax nañu ko, wax nañu ko. Da ngaa dégg fenn ñu wax ko? Waxuñu ko, ndax ñun dañoo am sutur, dañ ñoo yar. Lu xar lekk ba naan ñemmi ñemmi nag lekk na ko ne dem ak moom. Kaw àdduna wanaa nii.
Tey moom maa kontaan. Kii ma woo di tonton Pape Dieng suñu waaye.
Xam naa ko, waaw, dangaa wax.
Borom poor, macha Allah. Nee na ma fi mu toll nii dama fay ñëw seet si leen, comme que Fatou Kiné dañ koy doog a may jëkkër te faa ma ñëw jàkkaarloo moom ndax maay seen papa. Yaa fàtte, yaa ko bàyyi la woon sa bopp de.
Waaw, bàyyi loolu sama wante lu tax woo ko xew ma.
Man xew
Wala ndey, est-ce que jox la ndaw tam ñu téye ko?
non, joxaguma de. Nee na day ñëw seet si la ndaw ta laale ma. Ma ne ko man lañ ko magale woon.
Ah,
Muy ree na ay yow di.
magale.
Ma ne Fatou Kiné def na lu rafet. Man ko ah, loolu laa ko tool nii damay xalaat xaalis ba muy génne rek. Ah, bu ñëwee ndawtal la ndawtal ma kañ xanaa birig dina fi.
Ndey, mais man maa xew.
Waaw, mais garaaw man fi mu toll nii mënuma seetaan loolu Fatou Kiné nag.
Waaw, baax na, su ñëwee expliqué nga ko rek ne ko ñun jógewuñ ci immeuble bi.
Da expliqué naa ko waaw.
Waaw.
Ma ne ko ñu ngi fi ñu dëkkoon ba tey, mais boo ñëwee ba fa suñu chambre foofu rek, appartement, wooteel ñu indiqué la.
Waaw, na yéeg rek ñu gisandoo ko ñun ñëpp.
Incha non, ñoo koy gisandoo.
Voilà.
Man yow tonton Pape même bu ma gisee sax da lay booleeg man.
Waaw, mais mën nga koo wàññi.
Incha Allah.
Àdduna wanaa nii.
Moom xeex bi mu xeexoon ñu pes ko benn botom bi dem wax loo ko waxaale wu ko xanaa.
Waa loolu dama ne ay xeex la, loolu yëfi góor la, loolu yëfi góor la.
Sa papa waroon na ko waxaale.
Waaye li nga def nii da ngaa ëmbal ay xale jigéen ba pare génn ngi yéen ñëw fii nga teg ko fan.
Sa papa waroon na ko waxaale. Papa, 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 xam nga lu ma bëgg papa, papa.
Wax nañ àdduna du nii. Loo def loo bëgg?
Xam nga sa papa day jaxase. Sa papa wax na leen wax boo xam ne ba pare mu dal di dem.
Waaw,
Bàyyi na fi wax bu dangereux nag.
ah kon xam
Xam nga man munoon naa tudd keroog ba ñu ko tegee mbéj boobu nopp bi dem.
yëfu góor la, loolu yëfi góor la.
Munoon naa ko wax xam nga. Am na leneen encore.
Muy la wax ko, loo ko xamal wax ko, loo ko xamal wax ko.
Munoon naa ko wax. Non dama xam ne dem na moo tax. Duma ko waxal heure bi nekkul fii. Xoola papa. Kaay dama lay wax.
Looy wax?
Wax boobu moom.
Wax ban? Wax ban?
Xaw ma tey la, xaw ma suba la. Gasel boo mu xóot mu maase la ko.
Ban wax?
Wax umbal boobu umbal benn la.
Ñaari ñi nga ëmbal,
Ma ko fële benn la, benn la.
benn benn nga ëmbal.
Benn la du ñaar.
Kon nangu nga ni ëmbal nga.
Benn la du ñaar.
Ah, nangu nga ni ëmbal nga.
Waaw déedéet du bol nag kooku sax dafa am keneen ku ñu ma ko jiiñaleel fekk du moom.
Yow la wala du yow? Ma ne ndax dama ne la yow la wala du yow?
Déedéet dañoo
Ndey, numéro bu ñaale daf ma réer.
Mbu
Waaw, damaa bëgg ñu luyee taxi bi mu yóbbu ñu suba dëkk ba.
man dëkk
Ah, dëkk ba nga ni ban dëkk? Ngay waaw.
Ngéyeen. Waay Fatou Kiné, man teguma sama tànk Ngéyeen.
Ah, Ndeye Ndiaye, xanaa feero.
Waaye non, dama see fier, mais danga fàtte génn gu saal gañ génnee Ngéyeen bee paase sa kaa boobu.
Daa am beneen nag bu gën a garaaw, suñ ko lijjantiwul ñun suñu der dootul moom baaxati à vie ci dëkk boobu.
Ban la ba social
Sam papa rek, suñ nijaay, te ñun ñoo koy woowee nijaay, suñ papa.
suñu papa mais Seex lu mu def?
Waaw. Waaw. Sam papa daa këpp kees.
Keesu lan?
Keesu dëkk ba, muy keesu paa yooyu xam ne tabaski la ñuy xaar pour togg seen soos mu bëri dugal si denc.
Laa ilaaha illallah.
Sam papa jël na xaalis ba dégg.
Non non non, déedéet déedéet, sama nit sama papa sañu lool. Fatou Kiné, keesu dëkk ba ak na mu toll, ku ne di ci def sa dërëm ak sa ñaar dërëm. Waaye kii yow nag, ñun suñu famille, ñun lu tax ñu yenu coow nag? Waaye ñun suñu famille bi famille lan la nag? Te ñun ah ñun kañ man nag ñi man ñi ne dañuy lekk xaalis wala ñu koy war a.
Ñu bese yaaw. Ñëw na fii daal ne ma dama am problème, 2 millions laa soxla.
Fatou Kiné
Léegi waxal sa jëkkër comme que yor na, na ma dimbale balaa ñu maa yóbbu police. Léegi su paree su fattee turu boobu après mu lijjanti après fay ma.
lijjanti.
Comme que nag wax dëgg Yàlla sama mbokk la, te su demee police ñun ñëpp a ciy ñaawoo, ndax dañ naan am na njaboot goo xam ne mën nañ ko dimbali. Fexe naa balaa jox ma 2 millions ñu ànd suba dem yóbbul ko ko ndànk, ndey mu dugalaat ko ci biir kees bi.
Ndeysaan.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan li nga.
Teel a nangu day waaye fari duma de.
man maa ko mujjee nekk kono dundu man vraiment.
Ah ba pare nga taxaw fii di ma naan ma ay dëmm laa ganee laa te ma xamal la lu ne weng ne dem ak moom.
Waaw deme
Sutura baax na, sutura baax na, surtout ci mag.
man xamaluma la kono sa papa lay xamal yow.
Am leen sutura. Ay waay kaaw, am leen sutura.
Xam nga lan la waaw waaw.
Lenn daal laa lay xamal, mu gudd mu gàtt. Ndey Njaay Ci kattanu Yàlla. Soo la jabi dama koy takk.
A feni.
Mi fenaani de, wallaay mi fenaani.
Takkoo ko, doo ko takk tey, doo ko takk suba, doo ko takk gannaaw suba.
Bàyyi leen lu ngeen xamal nit wax
Ndeye Ndiaye nobbu la yow. Ndeye Ndiaye xoolu la sax.
te dinaa la weer ah.
Ndeye Ndiaye kan?
Yow.
Man nga weer ma. Boo ma weeree xam.
Dinaa la weer ba dëkk bi yëpp xam ko.
Boo ma weeree ma noqal la papa, yow xamuloo ma sax.
Dégguma dëgg.
Ah yow papa dangay dugg sama 19. Léegi dangay dugg sama 19.
21 sax dinaa fa dugg. Sa 21 sax dinaa fa dugg.
Papa léegi day yab ma léegi.
Wal sa 21 sax dinaa fa dugg.
Papa demal nga xool keneen.
Xam nga yow fi mu toll nii yaa ngi jàppee sa bopp hôpital, jàppee sa bopp banque. Yow loolu la, ndax ku feebar ci yow lay faju see, ku sàcc ci yow lay ñëwee retiré yóbbu. Jàppee noonu sa bopp. Gis nga kii di Chacha, kii di sama papa ñoo yem kiif kiif, ñoom ñaar moo tax ñu xaritoo def nii, ndax kuy wër térian dëkk ba ñoom ñaar ngay jàpp. Chacha def na lu ne weng barki démb nga sacrifié wu bàyyi noonu mu sedd. Léegi sama nijaay dégg problème bi ndax moo ko fi réglé si woon, xam na ni fii war naa mën a neex, moo tax tegu ci ñaari fan mu ñëw di la wax problème 2 millions. Man pour man 100 000 sax lay wax ak 200 000, 2 millions ak ni mu toll.
Laay de leb na ko bañ lebal ko ci société bi.
Lay saw mel.
Moo ko jox.
Fatou Kiné néeg nga nag te amagoo un mois de mariage.
Ah Ndeye Ndiaye nag, mais nag alal fajul dee, gàcce lay faj. Sama papa de naa ko bàyyi ñu koy tong-tongee di ko yóbbu police. Ku ne di ko xamal.
Waaw waaw, baax na. Léegi yow nangu woo bàyyi sa papa ñu koy tong-tongee di ko yóbbu police, loolu dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, waaye del seetaan nii nga koy defee, ku ñëw wax la nga dem, nga dem woo sa jëkkër mu yëkkati joxe, ku ñëwaat wax la dem, nga dem sa jëkkër moom it demati fi muy seen société dem. Bu yàggee dañuy jékki-jékki fëgg rek ne sa jëkkër acca, ñoom ñu takkal ko lam bi mu dem. Man maa la wax lii, dinañ ko ay takkal lam yi mu dem police nga ñàkk. Jàppeel nii rek sa àddina. Ñii yaa leen may kanam. Man xam nga est-ce que ñëw nañ di ma wax seen problème?
Yaakaaroon dara ci yow de.
Waaw, yaakaaruñ ko, waaye dañoo xam sama làmmiñ, ndax bis bu ma ko waxee naa leen yàq keteme ba ñu découragé.
Yow sama papa su toogoon fi nga yàq yàqati ma.
Ba yow danga maa xam, ma ragaluma kenn Fatou Kiné, ma ragaluma kenn ci àddina bi. Sama papa ni mu nekkee yàgg si bàyyi tiriyaam boobu da cee yàgg. Noonu la daan def, bu bàyyee jël saako yow rawale jaay ne ngi si des yi yow fi am sàcc laa.
Eh Ndeye Ndiaye, mën naa laa laaj dara? Day tàng nga de.
Dama tàng.
Non, fan yii moom après sama mariage sa xeetu tàng daf maa jaaxal.
Na Fatou Kiné rafetul tamit nga nekk ci néeg bi tëju, man kese ma toog ci, rafetul di. Loolu tamit lay day xonet loolu nit de. Ndax yéen ngeen tëdd heure bu ne, ah, jékki-jékki dugg sangu, man ma toog man kese wéet, damay sonn.
Yaa ngi dégg yooyu yëpp. Te fan yii nag avant timis sax ñu de fatu avant timis sax.
Man dégg naa. Waaw, xoolal ma loolu.
Miinantee guñu kat.
Waaw, moom laa la loolu neexul ci xol. Ki nga daan nekkandoo yéen ñaar guddeeg bëccëg di toogandoo di fanaanandoo, léegi mu lëloo góor, yow nga toog yow pat keleng neng, loolu neexul. Sama xol neexul de, duma la ko nëbb nag, damaa soxla sama bopp.
Demal nga xool sasa.
Ndey Njaay munoo wax a wax a wax ba Ndey Njaay duma ko takk.
Xoolal sasa. Xanaa yow Yàlla nga yow.
Waaw waaw.
Ngay lox feebar la.
Ñamax ñamaxi rek.
Dakkul ñàkk a dagal feebar la. Dangaa feebar kese moo tax ngay lox. Ndeye Ndiaye day ànd ak kuy lox. Kuy def kar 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 ngay mel ni kuy naka si glace. Def nii. Ndeye Ndiaye noobu la toppal fele. Yow nag maa ko tey ma wax ko, yow nekkuloo raas Sénégal yow. Nekkuloo raas Sénégal, doo bambara, doo séeréer, doo olof, doo manjaago. Ngay bugg a ñëw di xool. Abalaay nag, gis nga abalaay nag, abalaay nag war naa xoolaat bu baax nag. Abalaay su seetaanee tuuti sax papa day jël Ndeye Ndiaye. Papa takk Ndeye Ndiaye ma taal sama bopp sax moo ma koy gënal. Billaay wallaay taal sama bopp papa takk Ndeye Ndiaye. Sama xel bi nu mu def si Ndeye Ndiaye ak nu ma mel si Ndeye Ndiaye. Papa abalaay doful sax. Abalaay doful sax.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal.
Waaw, je pense que diggante bi dara xaju fi te Cheikh Fadior sa jarbaat la.
Waaw.
Dama bëggoon ñu waxtaan.
Waxtaan jàmm mbaa
Du jàmm ndaxte Cheikh Fadior
waaw.
li muy jaay dinaa ko jënd ba mu mat sëkk.
Cheikh Dior.
Bu dee doole ëpp ma ko.
Cheikh Tidiane ngay wax mooy.
Bu dee loxo bu gudd ëpp ma ko.
Bu dee réew gënuma koo def. Takk naa sama jabar.
Waaw.
Na ko bàyyi tout tranquillement.
Mooy yoon.
Parce que mënul fu mu romb Kiné naan ko sa sëy bi dina tas.
Cheikh mu ngi foofu boo léegi.
Duma la ci may jàmm, te boo tasee dama lay takk. Bu ma tëddee guddi duma nelaw. Cheikh li muy def reewande la, parce que topp jabaru jàmbur di génne yenn kàddu yi ci sa gémmiñ.
Ilaha illallah.
Rafetul, jekkul. Bu fekkee du jullit nag, na ma wax li mu doon lan la. Boo gisee ma woo la wax la nag, man ak yow jàpp naa ni dem nañ ba ay mbokk lañu. Moo tax bëgguma def dara lu la ëmp, wala nga yëg ni def naa dara sama diggante ak yow ëllëg muy am lu ci ñagas wala lu ci yàqu. Yaay kilifaam nag, avertir naa la, duma ko mayaat beneen wax buy génn ci gémmiñam de.
Non, loolu nga wax kay foofu la wax mun a yam. Li nga wax kay Abalaay kenn munul teg foofu dara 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 dara. Kon Cheikh Tidiane boo léegi mu ngi teg par sox Kiné, boo léegi mu ngi fekk Kiné di wax ak moom un wala mu wax ak moom doo. Cheikh Tidiane dafa nar a dem laaxara wala kii dafa pare pour joge bakkanam wala lan moo ko dal.
Noonu la demee.
Jarul ngay sonna, loolu man sama problème la. Dinaa ko wax yaayam, dinaa ko wax papaam, dinaa ko wax képp koo xamante ne nii rek suñu mbokk nga, parce que ñun xamuñu lool. Ñun ay Haalpulaar la, ñun xamuñu lu bon loolu ñu muy def. Jabaru toppa jabaru jàmbur moom xamuñu. Waaw, moom nag comme loolu lu bugg a def métier lem mooy moom yoonu ku am leetar buy dem alahira rek bu yóbboo mu jox ko moom pare na moom pour yóbba leetar bi moom Cheikh Tidiane. Waaw, moom tur bu magga bi mu yor waroon na xalaat di xalaat leneen lu dul lii muy def ni. Pour lan? Fan la koy teg? Ah, xanaa Kiné rek mooy nekk jigéen ci Sénégal. Ah, Kiné bugg la keneen takka nga ko, yaa ngi nekk ak moom, lan mooy nekk yoonam si moom ba mu koy toppa di ko wax leneen ak leneen? Ah, man su ma waxee ay seen waa kër boo pare, ma wax ak yaayam boo pare, parce que man xam naa man faalewuma léegi, man moom joguma respect léegi, xeex naa ak moom fii, def nañu lu nekk, mais faalewuma moom. Xam naa fi mu mujj ak man mooy mu nokka ma moom, loolu moom xam naa ko su ma ko forcé di ngay wut benn 12 coups boo xam ne bu defee lu yoon nga toj benn bët bi di dee. Loolu bala nga koy def di ngay bàyyi ba mu wax ak yaayam ak papaam ba mu xamal ko ne ko Abalaay jëndee na 12 coups, boo deful ndànk day toj benn bët bi. Man maa la waxal lii, kon may ma nag ba ma wax ak ay mbokkam, ma téléphone yi ñenn ñi ñu wax ñenn yi nga xamante ne xam naa leen yoom yëpp, ñoom Abou Bakary, ñoom ñëpp, ñoom Abdourahmane, yooyu yëpp dinaa leen woo, Baba Seydou Sowen kamɓe fof ak Ahmed Sowen kamɓe fof mami nodda ɓe. Waaw, ñoom ñëpp yëpp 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 day woo leen téléphone, ay Maymuna Caam yëpp lay woo wax leen. Ñoom dinañ si taxaw ni ñu si mun a taxawee, munuñu si taxaw ni ñu si mun a taxawee, nga toj benn bët bi, c'est ça tout court, tol ngay def ko bal fetal xamul sax. Te Yàlla du la si jàppal dara nag, Yàlla du la door, du la saaga, du la wax dara. Boo tojee benn bët bi man maay nekk seede, man maay nekk seede.
D'accord.
Waaye nag tamit yow itam def nga penalty di.
Penalty.
Waaw, loolu musul def la, loolu sax sama jikko lañ doon wax, kono léegi nekk na sa commencé na nekk sa jikko de.
Muy lan?
Papa, lu mu la waxoon si papa fii ngay dem nga ne papa man maa wax seen waa kër moom gënee la.
Waaw, yow kon moom du ganee, moom du ganee, papa du ganee.
Maa wax seen waa, man maa wax seen waa kër moom ñoom duñu ay nit, duñu ay nit.
Waaw.
Dañ lay tooñ leen.
Yow waxoo ma ni ñoom dañ leen di tooñ. Ah, waxoo ma ni moom du ganee. Yaa ma wax du, yaa ma wax ganee la, yaa ma wax dañ leen di tooñ. Am na wala amul?
Waaw, man maa ko waxoon sax. Kon kooku pour man ak yow la nga garder sécurité, distance de sécurité boobu. Man pour man da ngay garder distance rate ko comme man ni ma ratexee. Waaw, pour man loolu la daal. Waaw, léegi nag wax bi yëpp man waxuma ko. Wax bi yëpp xam nga la mooy affaire bi. Fexeel ba bul ko jox Ndeye Ndiaye. Wax bi Ndeye Ndiaye mooy tax mooy wax. Abalaay nag fii laay xamee ndax man jaral naa la wala jaraluma la. Ndax papa mi ma gis Ndeye Ndiaye jaral na te combat yi soo amul ñu la ngemb wala nga am ñuy ànd ak yow doo gañ a combat yi. Te yow man ak yow duñu ànd si combat yi, ànd ci sa combat yi bu nga def boo nga def ni man danga war a combat jàppa ci sama combat ba ma def ni.
Sama kër la dëkk nag, dëgg la. Te li koy indi sama kër Kiné la, xaritu Kiné la. Kiné di sëy si mu nekk toppam, mu topp ko ñëw ànd ak moom toog. Xam nga ni loolu am na. Te Ndeye Ndiaye magum jëmm la. Bu ma ko nee bàyyi dafay neex rek mu bàyyi, bu ko neexee du bàyyi. Xaw ma nag diggante mag moom papa fu mu toll, sa diggante mag moom it yow it xaw ma ci fu ngeen yem.
Ñun sori nañ de.
Waaw, léegi moom dernier mot bi Ndeye Ndiaye la revenir, mais li ma ci mën mooy waslu àq, dinaa waxtaan ak moom, naxante ak moom, fexe ba mu bañ a sëy ak papa mu sëy ak yow. Loolu rek laa ci mën.
Loolu de boo ko defee ndam am, kono soo deful gàcce day taxaw de. Ndeye Ndiaye dama ko bugg sama xol, ni nga buggee ki ne ci sa xol bii noonu laay buggee Ndeye Ndiaye sama xol. Bàyyil xel, bàyyil xel. Waaw.
Problème yaa ngi démarré nag.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa koy.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu